Yéen waa dëkk bi, xettali mi waraloon Buur Sàmba di teg fitna yu metti ak ay mettital yu tar jigéen ñi nga xam ne ñoo wannoon lor, ngir ne kat ki wara juddu ci at moomu moo koy daaneel ci nguuram gi, ngir bu mu juddoo rek na ko daldi rey, nga xam ne foofu lay yem, du tal sax màgg bay jàmbaarloog moom. Xettali mi nga xam ne moo fi nara jëlee fitna yi nga xam ne ak luwaa yi nga xam ne moom la Buur Sàmba tegoon fii, xettali moomu moo taxaw tey di wax ak yéen. Bi nga xamante ne si xettali wax na lii, ci la waa dëkk bi àndeek jaaxle, waaye itam ànd ak mbégte mu tar-tar ci nan la xettali def ba mucc ci kii nga xam ne mooy Buur Sàmba te reyu ko, ndax Buur Sàmba kat dajale woon na jigéenu dëkk bépp. Ñoom foogoon nañ ne kooku Buur Sàmba doon wër rey na ko bu yàgg. Kon nag seen xel sax demul woon ci kii nga xam ne mooy xettali mi Buur Sàmba doon wax, ndax ñoom Buur Sàmba moo leen wax ki juddu xettali lay tudd, waaye rey naa jigéen ñi nga xam ne ñoo wannoon lor yépp, seen doom yi rey naa leen. Kon xettali moomu rey naa ko. Ci lañ jëlee turu xettali bi, ci lañ xamee ne xettali lay tudd. Ba leen xettali waxee lool, dafa leen a jaaxaloon lool, ba tax ñuy wokkante, waaye ñuy kobasante naan: est-ce que kii mooy xettali? Waaye tamit am ñu naan su nekkul woon xettali, nan lay xamee tur wi fi jëlee Buur Sàmba xettali la tudd ba mu koy tuddee boppam? Ci la ko ñépp gëmee nag, waaye itam ànd ak mbégte mu taratar. Ci noonu xettali daal di jëlaat parole, ne leen ay at ci ginnaaw kenn amul woon droit takk jigéen bu rafet, waaye itam kenn amul woon droit daal di togg li nga xam ne mooy ndawal daal di koy xewloo, ngir ne kat buur jàppoon na ne lu baax moom kese moo ko yelloo. Ba tax waa dëkk bi moom suñu gisee ndawal wala ñu xeeñtu ndawal rek, feet boo xam ne buur moo ko woote, wala mu doon ndaje mu rëy rëy moo xam ne buur moo ko woote, ci lañuy mën a xewloo ci ndawal moomu. Waaye lu ko mooy kenn amul droit di jëfandikoo li nga xam ne mooy ndawal wala ngay takk jigéen bu rafet. Mu nekkoon lu tiis, waaye itam mu nekkoon lu metti lool ci waa dëkk bi. Bi nga xamante ni si xeetali wax na loolu ne day dog mbuumu jaam googu, ci la waa dëkk bi àndeek mbégte mu taratar, daal di kontaan lool ci xettali mii. Ci la leen xettali waxee: man bu ma leen jaaxal, nan laa def ba rëcc Buur Sàmba, loolu mbir Yàlla la. Kii nga xam ne mooy sama yaay di Aminata dafa liggéey sama kër baay, dafa déggaloon sama baay lool, daawu ko tontu, waaye itam daawut wax mu teg ci baat. Guddil na ko, yendul na ko, fanaanal na ko. Moo tax tey mu mën a jur ab waxambaane bu fi mën a jële kii di Buur Sàmba. Waaye man ñëwuma ngir teg fitna sama waa tund, waaye itam ñëwuma ngir teg fitna sama waa dëkk. Te sama yéene mooy tund wii ma daal di daane buur yépp yi nga xam ne ñoo fi nekk, daal di boole tund wi ñu doon benn, di demalante di dikkalante, nga xam ne kenn du fi indeeti fitna, waaye itam kenn du fi nekkeeti jaam. Ci noonu nag waa dëkk bi ànd ak mbégte mu taratar. Weer yi di dem, weer yi di dem, bi nga xamante ni si mat na at, ci la xettali daal di dajalaate waa dëkk bi ngir tàggook ñoom, ngir mën a dem dëkk bi di dëkk fitna, man faa fekk ji Buur ma Jóob ngir man koo wàccee ci nguuram googu, ngir ne moo gën a bon, waaye itam moo gën a yées Buur Sàmba 10,000 yoon. Bi nga xamante ni si kii di xettali daal di nay tàggatoo, waa dëkk bi àndoon nañ ak tiis, waaye itam àndoon nañ ak mettitu xol woo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Ci la jëlee dëkk bi daal di koy dénk kii di magum dëkk, nga xam ne si jamono jooju magum dëkk ma doon xalam ci guddi googu ci épisode Ba magum dëkk moomu moom lañu dénk li nga xam ne mooy dëkk bi. Waa dëkk bi nag àndoon ci loolu, waaye itam kontaanoon ci loolu, ngir ne kat magum dëkk doon na ko maandu, waaye itam doon na nitu dëgg. Kon nag ñépp ci àndoon. Waaye nag ànd ak loolu yépp, tiis wi moom ma nga seen biir xol, ngir ne kat Xettali ci lim leen génnee woon moo taxawoon ñu ànd ak cofeel, waaye itam ñu am cofeel ci moom. Ñii di jooy, ñii itam di ko ñaanal Yàlla aar ko ci yoonam wi nga xam ne moom lay amal ngir daje jeeg buur Majoob. Bi nga xamante ni si demee na noonu, ci la Xettali daal di ànd ak seggam ga ngir wéyal ab yoonam nag. Waaye li yéeme te doy waar lool, bi nga xamante ni si génn nañ dëkk bi, ci noonu rek ci la jinne Maymuna jekki-jekki daal di yuuxu turu Xettali ca kaw. Bi nga xamante ni si woona Xettali, Xettali ne: "Waa man, kan moo may woo ci àll bi? Àll bi kan moo fi xam sama tur ba may woo?" Ci la gestoo rek daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy jinne Maymuna. Ci la ko jinne Maymuna nee: "Yow Xettali, def nga say pexe ba daaneel ma maak buur Sàmba ci dëkk Ñoojoor, waaye tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg mag yow dinañu daje." Ci la ne mer na mes, daal di dem yoonam. Nga xam ne moom ñetti kàddu yooyu rek la daal di wax Xettali. Ci noonu la Xettali wëlbatikoo rek daal di wéyal ab yoonam. Nga xam ne wax ji ko jinne Maymuna wax tollu ko ci catal baaraam. Ci la continuer rek wéyal yoonam, ngir ne moom soowu gaynde gim doon nàmp, nga xam ne moom la nàmp ba màgg ci foofu nga xam ne mooy ci maamam, moo tax moo def ci moom fit woo xam ne lii ko jinne Maymuna wax yëngalu ko sax. Waaye bi nga xamante ni si dem nañ ba ca digg àll ba, ci la waxtaaneeg seggam gi nan lañu war a def ba nangu dëkk bii di dëkku fitna ci kii di buur Majoob te du am benn jafe-jafe. Ci noonu ñuy waxtaan rek, ci lañu déggee benn ceeli bu tagoon ci benn garab. Mu ne leen: "Yow Xettali, jaar ci tur bi, su ma la nekkoon duma dem dëkku fitna, dama koy wër daldi weel sama yoon ci dëkk yeneen yi nekk ci kanam, ngir ne dëkk fitna kat ñoom yàkkamti nañoo gis ab gan ba sarax ko seen rab woowu di rabu dëkk ba. Nga xam ne ñoom suñu gisee gan rek, immédiatement dañ koy daal di sarax seen rab woowu di rabu dëkk bi, ngir ne kat mu may leen jàmm, waaye itam mu mën a bàyyi seen teen yi ak seen garab yi daal di naat." Ci la nekk Xettali daal di xoole seggam ga. Xettali ne ko: "Yow ceeli bi, yow ndax xam nga ma?" Mu ne ko: "Waaw, xam naa la, Xettali nga tudd." Mu ne ko: "Yow sama tur danga koy dégg, waaye dama foog ne xamoo lu muy firi. Man la Xettali, ñëwuma ngir wut lu nooy, waaye itam ñëwuma ngir ut lu sedd ci man. Dama ñëw ngir teggi fitna bi nga xam ne moom la waa tund bi di dund." Ci la ko nekk ceeli ne: "Waa baax na, soo ma ko nangulee ñu ànd ci yoon wi, ma lay dolli ay xalaat, waaye itam di la yokku xam-xam ci xam-xam yu nga xam ne am naa ko." Ci la nekk kii di Xettali daal di sëggee, daal di wax ndànk, wax ak seggam gi ne: "Segg, yaa ngi dégg ceeli li muy wax? Ceeli mi nga foog ne dalul xel rek. Ceeli mi lan moo may xamal ne bokkul ci ay pexey buur Majoob? Lan moo may itam wax bokkul ne ci pexey jinne Maymuna? Ceeli mi daal dama yaakaar ne dafa dof."
Waaye nañ wéyal suñu yoon. Ci la ko nekk xettali ne: "Yow Ceeli, man sama liggéey ndey ak sama yar gi ma sama maam yar ak segg mi ma àndal doy na ma sëkk. Amul leneen lu may uti feneen wala leneen lu may séentu si keneen." Ci la wéyalee ab yoonam nag. Bi nga xamante ni si ànd na ak seggam googu, ñuy wéyal seenub yoon, di wéyal seenub yoon ba yàgg tuuti rek, ci la seen maam ne jameet, ne ko: "Yow xettali, Ceeli moomu jox naa la ndigal nga ànd ak moom. Ceeli moomu ci sama njaboot la bokk. Du ay pexey buur Majoob, waaye itam du ay pexey jinne Maymuna. Kon na nga ànd ak Ceeli." Ci la jatee benn jat rek, Ceeli daal ne jameet. Ba Ceeli ñëwee, ci lañu weelee seenub yoon. Nga xam ne kii di xettali daal dinay accepté mu ànd ak moom, ngir maamam moo ko jox ndigal ngir mu ànd ak moom.
Fii lañuy yemale épisode 5 bi. Di leen wax ngeen abonné te activer cloche de notification bi, ngir buñ dugalee épisode 6 bi ngeen njëkk see jot, waaye itam ngeen mën koo yëg ci tàng-tàng bi. Jërëjëf, bu leen fàttee aimé vidéo bi.